Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme nañ ko safoo di ko defee, di leen dalal sur la chaîne leader Dakar People. Tey nag ñu seet si kilifa, boroom xam-xam, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi, ñu gën ko xam ci Cheikh Issa Ndiaye, ñu koy dàkkantelee borom jaasi bi. Tey nag dañu ñëw seet si ko pour am ak moom waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam. Mais Olof Ndiaye dafay wax ni kër booy dugg, booy ñëw, da ngay jaar ci buntu bi. Tey nag ñu am privilège am fi suñu benn mbokk naataango. Tey jii seet si woon ko, tey fekk fi suñu benn mbokk naataango. Xam naa tey dañ koy bàyyi mu dalal sëriñ bi, waxtaan ak moom.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki Sénégal. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci sangu sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, du nuyu seen mbokki téléspectateurs yi Dakar People, di nuyu sama naataango bi ak maanaam bi mu àndal. Waaye di leen wax ni jumoo leen, seet si ngeen ku riche, seet si ngeen macha Allah ku am personnalité, seet si ngeen doomu soxna, seet si ngeen sëriñ piir, seet si ngeen ab taalibe. Soo gisee man ab taalibe, xam-xam bi ak baatin bi ak kàggu yi ak macha Allah li nga xam ne daf koo jàng ak tarbiya bi yëpp, da koo jënd jaay ko, da koo jaay ngir jënd ko taalibe. Muy nag njaboot ci Maulana Cheikh Ibrahima Niass, doyloo wulul ku dul ku tedd ki ak li nga xam ne mooy ak njabootam. Kooku mooy kan? Mooy Cheikh Issa Ndiaye, borom jaas ji nekk fii ci Yëmbal, route de Boune, ci jumaay Pël Fuuta. Sans plus tarder rek, dañ koy bàyyi mu nuyoo. Sang bu tedd bi, maa ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel bu baax, di am kontaan ak mbégte ba bëree bëri bëri. Di nuyu waa seen bi nga xam ne mooy Dakar People, nga xam ne samay xarit lañ. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax, di rafetlu bu baax seen liggéey bi nga xam ne liggéey bu set la, bu jaar yoon la. Ñoom si njub rek lañ nekk, duñ tappale, duñ folklore quoi. Ñun ñu baax lañ, ñun ñu nekk si njub lañ, macha Allah.
Sang bu tedd bi, mu mel ni que bu nee riir mi bari na, bu nee sëriñ wala ñu ni marabu, xel yépp day dem ci praticien yi, waaye këll ya ñu nga ëppante ja lawbe ga. Ñun xam nañ li xew. Cheikh Issa, sang li nga xam te si mooy seet ak li nga xam mooy listixaar, tey ji boo ko doon faram-fàccee, lan nga ni wax?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Comme li nga wax dëgg la, jamono bi moom sëriñ si bëri nañ trop. Dañuy sëriñ si sax léegi ñoo ëpp taalibe yi. Ku jug rek da nga ne sëriñ laa. Da ngay gis ku nekk ci jafe si benn mbir, da ciy yëngatu ba si yàgg doxut, nga xëy rek bàyyi ko te toog ne yow sëriñ nga. Te leer na la leer Yàlla ne yow boo toogee sa ruq, xam nga ne nekkoo sëriñ, nekkoo sax taalibe, manoo sax nekk sëriñ. Ndaxte sëriñ ay qualité la. Il faut nga jàng, il faut nga tarbiya, il faut nga xam, il faut nga am yërmande, waaye il faut nga nekk koo xam ne jaamu Yàlla bu set ngay nekk, jaamu Yàlla bu sell ngay nekk, nekk koo xam ne doo mooy Yàlla, doo lekk xalali jàmbur, doo tappale te doo fen. Lu ci des yëpp nga bàyyee ko Yàlla. Waaye toog ba mu neex la nga dajale say kayit, la nga dajale say xamb, wala nga dajale say morso yu xonq, wala nga dajale say petaaw, toog toog ba mu neex la ngay tey sëriñ laa. Loolu amul fenn. Waaye nag Sénégal xàmmewuñ sëriñ ak naxaatekat, ndax ñoom ñoo bëgg ku leen di nax, ñu leen nax lañ bëgg, moo tax ñu dëkk di leen nax rek. Waaye sëriñ moom yombut, ñun ñëpp ay taalibe lañ. Dafa fekk nag ñaan Yàlla mu nangu, Yàlla rek lay neex. Léegi boo ñaanalee Yàlla, Yàlla def si jàmm, mu nangu rek, dañ naan diw sëriñ la, te fekk ne déedéet, sëriñ moom yombut, ñun ñëpp ay taalibe lañ. Dafa ba nekk naan sëriñ la, fekk nekkoo sëriñ, nekk ko sax taalibe bay nekk sëriñ. Sëriñ il faut nga am yërmande. Léeg-léeg nit day ñëw si yow, du am benn dërëm, ñaanal ko te Yàlla tax. Su amul paas sax nga may ko paas mu dem. Loolu mooy jikko sëriñ. Waaye sëriñ mooy nit ku baax, koo xam ne ku baax la, ku ñu yaakaar la si àdduna ak si àllaaxira ak si jafe-jafe jaamu Yàlla yi. Waaye tey su fekkee ne yow dangay gis ku am jafe-jafe ñëw si yow, yaakaar la, bu ñëwee ba si yow nga teg ko fitna, yow nekk ko sëriñ. Il faut nga am yërmande si jaamu Yàlla yi.
Am na solo. Mu mel ni que sëriñ bi, bala ñuy xuus ci waxtaan bi de trop, man xam nga damaa sob, man fu ne dama fay dem, lu ne dama ko gis. Mais li ma yéem ci àdduna mooy coxeur yi, ñi nga xam ne tey ji dañuy wax ni ñoom ay sëriñ lañ, te bu guddi jotee ñu ay boromu tur dañuy dem encaisser ay nit, taal seeni 4x4, Ñëw fii bu guddi jotee, bu suuf seddee, ci kër Cheikh Issa Ndiaye, mu yëkkati ay ñaan jox leen ñu dem. Buñ demee ñoom dañuy wane ne ñoom ñoo ñaan ñaan yi ba pare. Macha Allah, bu leen Yàlla nangulee duñ xam ne Cheikh Issa moo nekk seen ginnaaw. Sëñ bi, loolu yow nan nga koy dundee?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu moom comme ni ko Alxuraan waxee rek, fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuuna. Na ngeen di laaj maanaam ñi xam su fekkee ne xamu leen. Kon na nga mën si déggee ne képp ku xamul rek da ngaa war a taxaw ne man xamuma te mënuma. Waaye jëru ngay encaissé yëfu jàmbur ba pare dem di wut ay sëriñ pour ñaanal la ci mbir mi. Loolu amul benn njariñ, loolu naxaate la. Te dëgg moom mooy dëgg rek, ay fen moom fen rek lay doon. Lu ñaan alxaqu yuxla wala yuxla alayhi, dëgg mooy not waaye dara du ko kawe, dara du not dëgg. Képp koo xam ne yaa ngi nekk ci loolu di encaissé xaalis jàmbur yi dem di wuti feneen, ala kulaal bis dina ñëw nga weeru. Te fen moom ñetti bis rek la: bis bi nga ko wootee ak bis bi nga wuysee ak bis bi ngay weeroo. Bis boo weeroo nag dangay foog ne dañaa def dara, fekk defuñ la dara de. Yàlla mooy doxale ay mbiram noonu.
Yàlla mooy doxale ay mbiram noonu. Mais sëñ bi, nga yaakaar ne yow amoo ci part de responsabilité en tant que yow mi xam yaay responsable bi tey jii, bu demee ba wuré wa des këng waxi mag dem bañ talit bàgg war mbaam, ñoom ñu encaissé seeni teraanga ñëw ci yow guddi wala bu suuf seddee ñëw sàkku si ci yow ay ñaan, nga yaakaar ni tey jii ñoom loolu ñuy manifester, est-ce que yow doo ci am part de responsabilité?
Ah, su fekkee lu baax la kay dinaa ci am, su fekkee lu baax la dinaa ci am aw yiw. Su fekkee lu bon de it, man lu ma def lu bon, boo ñëwee def loo ma lu baax dinaa la defal lu baax nga dem. Yaa xam luñ la ci mën a jox rek, loolu yow ak Yàlla la. Luñ la ci mën a jox rek, man fekk man participer naa ci def ko ngir jëm Yàlla, su boobaa man yiw rek laa ci am. Comme ni ko yonent waxee, addaalu ala xeeri ka faa'ilihi. Yonent bi nee na képp ku digle lu baax ñu jëf ko, yow mi ko digle wala yow mi ko tegtale, suñ ko jëfee rek yaa xam nga si yiw yi. Kon nga mën si déggee safaan bi, ku tegtale lu bon suñ ko jëfee, ñi ko jëf yow am nañ ci part de responsabilité, yow mi ko digle it am nga ci part de responsabilité. Moo tax ñun duñ def lu bon te duñ ko digal kenn te duñ ci encouragé kenn. Waaye nag ku ñëw nañu dama engagé benn mbir moo xam ne daf maa sonal, daf maa lëjal, dama bëgg nga jàppale ma si côté ñaan, dañ si jàpp te Yàlla tax. Moo xam ne yow loo si mën a encaissé, bu fekkee ay millions la it, ba loo ñu si mën a jox it baax na, waaye def nañ ko ngir jëm Yàlla rek. Waaye nag lu may wax suñu mbokk yi, ñun ñëpp ñu dem góorgóorlu ji sàkku ji xam-xam moo ñu war. Ñun ñëpp buñ toog rek nañ di góorgóorlu ji sàkku ji xam-xam. Waaye ñu ngi si àdduna boo xam ne fi ñu toll nii xam-xam dafay gën a yokk, xam-xam warut taxaw, dafa war di gën a dooleeku bu set, ndax ñu ñëpp ay ndaw lañ. Kon nañ gën a góorgóorlu takkaayu dem sàkku ji xam-xam te boole si sell ak sellal ak yërmande. Loolu lay dénk bépp ñaankatu Yàlla.
Bépp ñaankatu Yàlla. Mais sëñ bi, li ma bëgg a xam mooy turu Yàlla dama koy dégg di dogg turu jinne. Tey ji boo nu ko doon faram fàcceel, lan nga nuy wax?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamina. Tur Yàlla yi moom ñëpp xam nañ ko, muy 99 tur Yàlla moo am. 99 tur Yàlla yooyu, benn bu si nekk rek dafa am, benn bu si nekk am na lu muy jariñ. Waaye si biir tur Yàlla yooyu daf ci am yoo xam ne gars yi dañ koy jël di ko tëggal ay rawaan, di ko tëggal ay xuddaam. Dañ koy tëggal rawaan, tëggal ko xuddaam. Yaa ngi dégg? Loolu mooy tur Yàlla. Su mel ni latif, gars yi dañ koy wérdo di si faj ay aajo yu bëree bëri bëri. Su mel ni yaa allahu tur Yàlla la, yaa rahimu tur Yàlla la, yaa rahmaan tur Yàlla la, ak yaa jaamiu, yaa qaxaaru. Tur yooyu yëpp tur Yàlla la yoo xam ne képp ku jaaxle boo si saxee rek Yàlla mën na la dimbali. Comme latif mi, képp ku nekk si jafe-jafe bu mu mën a doon si àdduna, nga soxla heure ba jullee def yaa latif 129, bu yàggee Yàlla defal la jàmm, defal la teraanga. Waaw, yaa latif yomb na. Yaa latif, yaa latif, da nga koy wérdo di si am Yàlla, di si am yonent bi, di si am faju xaajo, te duñ la bindal bàkkaar, ndax su boobaa yaa ngi si sikkar, yaa ngi tudd tur Yàlla yi. Du si mel ni yi nga xam ne mooy yaa allahu, yaa allahu, yaa allahu. Xam nga Yàlla ngay woo, te Yàlla boo ko yàggee woo rek moom moo yusi la. Xam nga yow mii rek tey su fekkee ni dafa ñëw sa buntu kër naan la xee diw, xee diw, xee diw di la woo, bu yàggee da nga ubbi bunt bi. Yàlla noonu la mel. Sooy fëgg ci buntam bi rek, di fëgg di fëgg ba dégg nga bañ a bàyyi fëgg yi rek, bu yàggee mu ubbil la faj sa aajo. Kon nag ku fi bàyyi tur Yàlla yi dem si turi jinne yi, yow yaay perte rek. Bari na sëriñ boo dégg ñu ne dee na, wala oto mbëkk na ko, wala def na nangam, dafa si bàyyi turi Yàlla yi dem si turi jinne yi. Ndax jinne yi ay mbindeef lañ ni yow. Yow war a soxlawoo jinne yi de. Jinne yi tey ñoo war a soxlawoo nit ñi, ndax nit ñi ñoo gën jinne yi. Doomu aadama yi ñoo gën jinne yi fuuf. Kon da ngaa war a soxlawoo turi Yàlla yi, bañ a bàyyi turi jinne yi fële.
Turu jinne yi amul benn njëriñ. Bari na ku naan ay jinne laa yor, fekk yoru sax jinne, fekk jinne mosu koo feeñu, mosu gis jinne. Bari na ku naan ay jinne laa yor, fekk yoru dara, day sóob. Ndaxte benn jinne rek bu ñëwee si benn kër, bu ñëwee si kër, ñëpp dañ xam ne jinne dugg na fi. Am ñu naan yor naa 100 jinne, am ñu naan 99, am ñu naan 97, lépp ay sóob la rek. Ñëpp ay sóob, dañuy sóob. Ñu ne dañoo yor jinne, bët bi sax ñu am ay mbokk yoo xam ne dañoo am problème, ñu dugal leen ci kaso gi, te jinne yi mënuñ leen a génne. Ana jinne yi? Bët bu set nga am problème boo xam ne mënoo ko faj, te nga ne yor ngay 100 jinne. Kon loolu du dëgg. Waaye sénégalais yi nañ am xel. Bëri na ku naan damaa yor ay jinne, yoru dara. Dañuy fen, dañuy fen. Ñu si bëri yoruñ jinne. Maa ko mën a assuré, te képp ku ko weddi nga ñëw fii. Ñu si bëri naa dañoo yor jinne, yoruñ benn jinne, yoruñ dara.
Kon nag loolu man waxuma ko, Cheikh Issa Ndiaye ma ko wax. Nee na bari na ñu naan dana yor ay turu jinne, yoruñu dara. Ah, loolu nag man ñeme ma ci àgg. Mais sëñ bi, mu mel ne que kon comme li nga wax, am na ñoo xam dañu yor turu jinne di ko zikar, te yow yaa wax ni Yàlla moo ni minal jinnati wa naasi wi ñu ko ni wa maa xalaqtu jinne wal insi illa liya'buduni. Donc kon doo fi bàyyee turu Yàlla wi nga xam ne moo sàkk jinne ak doomu aadama, dem di sikkar turu jinne. Tey ji lu la ca dal yaa ko teg sa bopp. Kon nag du samay wax, waxee Cheikh Issa Ndiaye la. Mu mel ne que ñu ngi bëgg a xuus ci waxtaan wi. Tey jii papier, ku nekk Sénégal bëgg a tukki bitim réew, mbaa sax nga nekk bitim réew te bëggee ami kayit te mënugoo cee jot, tey jii bu jokkoo ak yow tey jii nan lay demee?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Mbiri kayit moom, comme li ma si doon wax, dama si ñaanal jaam Yàlla yi nga xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi fii si dëkk bi, ñëpp si nañ. Am na ñoo xam ne jot nañ seen kayit te ñëpp seeguñu. Suñ ma gisee ñoom xam nañ ma, man xam naa leen. Benn sangat la, muy sangat boo xam ne 21 fan moom nga koy jëfandikoo di ko sangoo. 21 fan moom nga koy jëfandikoo di ko sangoo. Soo ko defee, papier boobu mën nga ko am. Su fekkee yaa ngi fii si dëkk yi bëgg a tukki, sa passeport lañuy jël ak li nga xam ne mooy, yaa ngi dégg, sa numéro passeport. Si lañuy ñaan, dañuy ñaan. Suñ si ñaanee, boo demee foo déposé ñu may la kii. Loolu moo ci amu ci. Amu ñoo xam ne leen di ñaanal si kurus, def ay dog, ñaanal leen ci, génn leen seen sarax. Buñ demee rek Yàlla mën na leen dimbale. Loolu moom am na moom.
Loolu am na. Mu mel ne que kon kii mooy passeport. Boo nekkee Sénégal tey jii bëgg lu nga xam mooy lu mel ne visa mu jafe la, kon boo ñëwee Cheikh Issa Ndiaye sa aajo dina faju. Li nga yor, sëñ bi, dafa mel ni passeport la.
Waaw, lii passeport la. Waaw, ay passeport sax ñoo fi nekk, waaye yi fi newoon bëri na, yi si bëri seeni borom jël nañ ko. Suñ si defee ñu def ba pare, foo dem déposé dañ lay may.
Mais mas ngaa ñaanal nit mu dem ñu rejeté ko?
Déedéet, man de benn yoon. Te kooku booba ba muy dem fekkuma fi, dafa fekkoon ma génn dëkk bi. Waaye képp koo xam ñaanal naa la ba nga war a dem ñëw ci man, ma jox la damay jox nga dem ambassade, kenn du la récité, kenn ñëmu la récité mukk.
Sëñ bi, loolu yow dëgër nga fit de. Sëñ bi, loolu yéeme na de.
Ah, maa ko tur Yàlla rek dañ koy jaarale ak ci Alxuraan.
Wóolu nga sa bopp ci loolu daal.
Waaw, boo ko weddee suba utal passeport. Suba nga wut passeport, boo ñëwee ma def ci li may def, su ma paree na la demal.
Kon nag waa Dakar People, xam naa ne suba ñoom ñëpp dinañ àndandoo wut li nga xam te si mooy passeport. Moom ko internet yi, ñu ngi leen fàttali ñu ngi seen émission bu mag bi nga xam ni tey jii dañoo seet si Cheikh Issa Ndiaye fii ci Yëmbal, route de Boune. Ñi leen di jël nag mooy Dakar People, site bi nga xam te si ni moo xew ci jamono. Ay xale yu am jom ak li nga xam mooy compétence ak expérience ñoo fa nekk di fa liggéey. Sëriñ bi, li si xaar dama koy dégg di dégg li nga xam mooy seet. Li si xaar moom mbaa doo ko def ay jinne fekk la ci?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Listixaar mooy li gën a wér, mooy li nga xam ne moom la diine nangu. Yonent yi moom la daan def, saxaaba yi ñoom la moom lañ daan def, suñ mag ñu baax yi moom lañ daan def. Mooy listixaar. Da ngay nekk ba guddi ba suuf sedd, nga jàpp, julli ñaar ràkk, wax la ngay wax. Su waxee la ngay wax, booy teg sa bopp bi rek, Yàlla ñëwoon la si soxla diw, lii mooy soxlaam, lii mooy soxlaam. Su fekkee da nga koo laaj ndax jabar ji ma bëgg a takk ndax baax na wala baaxul, daan la wax la baax na. Bu baaxee dañ la ko wax, su bonee dañ la ko wax. Su fekkee da ngay laaj ndax tukki mi ma bëgg a tukki ndax moo gën ci man, dem moo gën wala toog moo gën, dana la wax ndax dem moo gën wala toog moo gën. Su fekkee da ngay dugg si mbir mu mën a doon, ngay laajte ba xam mbir mi su ma su duggee ndax dana réussite wala lu réussite, dana la xamal ba xam dana réussite wala lu réussite. Su fekkee laaj na sarax yi, dana la wax ne lii lay saraxe, lii ak lii, lii ak lii, te soo ko defee rek la mu bëgg dana ko ci am, te doo si amul benn bàkkaar. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne képp ku dem si pettaawkat toog ñu seetal la, wala kuy tomb, wala kuy def yeneen affaire, soo fa jugee ko 40 julli yoo xam ne, 40 fan yoo xam ne boo jullee Yàlla du ko nangu.
Moom seet.
Moom seet.
Kon seet dafa araam.
Waaw, am na seet yoo xam ne dafa araam.
Waaw, yu petaaw yeeg bant yeeg yenn affaire yi, loolu dafa aram. Mel ni kuy dem yooyu dafa aram. Donte nit ñaa ngi ci nekk, waaye dafa aram. Yonent bi moo ko wax, man waxuma ko.
Am na solo.
Yonent bi moo ko wax. Ku ko weddi nag, yonent bi nga weddi. Ku ko weddi, yonent bi nga amal affaire.
Kooku de moom mooy yonent bi saasam ngën gi mi def wa ma yantiqu anil hawa. Kooku lu mu wax Yàlla moo ko wax. Sëñ bi, man xam naa ne jigéen ju nekk ci biiru néegu séem, leer na ma naññ ni bu taxawee taxawaay bu yàgg da nga koy faj, waaye jànq bu bëgg jëkkër moom mënoo ko faj moom. Kooku moom àggagoo fa moom xanaa.
Loolu moo gën a yomb de. Loolu sëriñ bu ko mënut na dem bàyyi ji. Bépp sëriñ boo xam ne mënta ñaanal jigéen maam jëkkër, ne dem bàyyi ji, na bàyyi sëriñ du doon bàyyi ñaan.
Même jigéen ju am faru rab, njegemaar goo xam ni dafa mat sëkk, jëkkër te ko tëcc, mu am faru rab, kooku yow da nga koy faj.
Déggalum la, bépp jigéen bu mën a doon, donte meer la sax, bu ñëwee taxaw ne jëkkër laa bëgg, am meer, su ma defee damay def dana am jëkkër. Moo xam jëkkër xale la bëgg wala jëkkër paa la bëgg, waxuma la jànq xale yu ndaw yi. Sëriñ bu ko mën a faj rek na dem nopp la ci toog.
Dakar People de ku ne jël nañ ko, waaye ku mel nii day tey lañ ko mës a jël. Ah déet, man damaa musul gis ci àdduna sëriñ boo xam day fajandoo les deux à la fois. Koo xam ne jigéen la ju nekk ci biir néegu sëyam, doo të doom të ko tëcc. Pareeguma foofu di def évaluation, mu ne ma jànq boo xam ne njagamaar dafa bëgg jëkkër mënu ko am, bu ñëwee ay ajom dina faju.
Mën naa la jox ay numéro fii nga toog nga woo leen. Kenn gi bi mu sëyee yàggut ay sax ay. Mën naa la jox ay numéro nga woote nga laaj ko.
Waa sëñ bi, faru rab nan lay dikkee ci nit?
Waaw, faru rab moom seytaane moo koy dugal si nit rek. Xam nga seytaane yi dañoo fees jamono bi si àdduna bi, rawatina fii si Sénégal, waaye rawatina Dakar. Ndax njabarkat yi ñoo fi bëri di tur deret, di def ay sacrifice yu bon, rab yi di daw di dugg si nit ñi. Aussi xale yi jigéen yi it, li seen problème mooy duñ sol lu jot te duñ set, te dañuy yore mbërëg. Suñ yoree mbërëg duñ sangu set, duñ sangu janaba. Te fekkee da ngaa yore mbërëg te sangoo janaba, seytaane da lay fooye bu set, da lay miin, day dem ba dëkk ak yow, ba dëkk ak yow, mooy waral ñaan diw am na faru rab. Yaa ngi dégg, même góor su fekkee ne day gis dafa dem ba commencé di masa di gént, yaa ngi dégg, te du mën a sangu set bu baax, su yàggee seytaane day dëkk ak moom. Day seytaane fu sobe am fa lay sawar pour dëkk fa. Waaw, góor day am faru rab. Am na góor ñoo xam ne buñ tëddee guddi dañuy gént di sëy. Am na ñoo xam ne sax
Jigéen gu am faram nga ma faj, mais góor gu am faram ma mënoo ko faj.
Ñaar yëpp dañ mën a faj. Ñaar yëpp yoo xam ñaar yëpp dañ koy faj. Su fekkee góor la dañ koy faj, su fekkee jigéen la dañ koy faj.
Kon nag mu mel ni mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo fii ci Dakar People. Góor gu am faru rab, jabaru rab, Cheikh Issa Ndiaye da koy faj. Waaye góor jigéen goo xam ne moom macha Allah dafa të ticc ci am wàllu borom kër, bu dee faru rab la, bu ñëwee Cheikh Issa Ndiaye dina ko sekki comme dëkk. Mais nag bi ma ci gën a téye yéem boobu moom, waa Dakar People ñu ngi nii di téléspectateur ñu ngi may seetaan, àdduna bépp ñu ngi may déglu. Boo bëggee place nga xam ni moo la të tëcc, surtout bu dee benn càppaacoli, benn siège boo xam ne ñëpp a ko soxla, yow nga koy xëccoo, kooku moom dama bëgg nga wax ma ci ndax bu ñëwee fii ay mbiram dina leer wala du leer.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Xëccoo moom, képp koo xam ne mas nañ ci dox ñu ànd ak yow di xëccoo, man su ma si jógee da ngay perte. Xanaa boo ma joxee lu ko jar jar ma xëccoo. Su ma xëccoo nag boo koy def ba neex nga jaaree ko si tur Yàlla, waaye làmmiñu kese mënta xëccoo. Làmmiñu kese rek du xëccoo. Da nga am tur Yàlla yooyu jël di ko sikar, di ko sikar bañ nangu la. Waaw, koo xëccoo rek yow da dégg nga li nga xëccoo yaa koy jël. Koo xëccoo lu mën a doon yow yaay jël.
Bu dee place su liggéeyukaay wala bureau wala lu mën a doon ci àdduna.
Waaw, muy place liggéeyukaay wala koo xam ne daa nekk si bureau, wala koo xam ne tey dangaa nekk si benn examen wala benn concours boo xam ne concours bu mag la, wala concours douane wala concours yu mën a doon, buñ si xëccooyee rek da nga perte, man maa koy jël, donte benn la maa koy jël.
Ah, man de wax dëgg Yàlla sëñ bi, man damaa yéemu man.
Loolu lu si gën a yéeme mooy football moo gën a yéeme, làmb moo gën a yéeme. Te fii si yëmbal ñoo nga def micro trottoir. Micro trottoir fii nga wàcc def maam micro trottoir, xale bu ndaw boo dajee.
Non, loolu moom am naa ci preuve parce que man yëmbal laa dëkk te ci làmb laay yëngu. Damay yëngu ci làmb, arène nationale dama fay dem, mais damay gis ñoo xam ni biteel yi ñu yor damay leer ni lii moom biteel Cheikh Issa te ay champion la ñu doon. Mën naa sax tëdd seen tur, Dakar People ñu ngi may seetaan, waaye du ko jar. Mais sëñ bi, xam nga lu ma bëgg a xam tey jii, képp koo xamante si nii tey jii bëgg ngaa réussir Ci place bi nga xam ne fa nga nekk, wax nga ko, bu dee xëccoo la, bu dee ci wàllu bureau wala jëm ci kay, mais examen ñi nga xam dañuy jàng tey ci yow, lan nga mën a wax?
Waaw, comme examen, comme xale yi jàng wala ñeneen ñuy def concours yi, concours yi mag yi, suba dañ leen di ñaanal Yàlla rek. Waaw, dañ leen di génnee sarax, ñaanal leen Yàlla, jox leen li ñu leen war a jox, ñu dem. Waaw, su fekkee benn la, moom moo koy jël, su fekkee ñaar la, mooy nekk deuxième. Waaye daal fii moom néew na ku fi ñëw wax ñu concours nga perte, amul.
Mais nag ubbeeku, ubbeeku, parce que umu moom day am, parce que des fois nga dem ci sëriñ ñu ni diw dafa umu. Caabi ji ubbi moom mu yoroo ko moom, sëñ Mansour Sy moo ko fi yoroon moom, sëñ Mansour Sy borom daara yi moo fi yoroon caabi ji ak frise bi branché ak di débranché.
Waaw, loolu barke boobu fi la ko bàyyi. Sëñ Mansour bàyyi na fi barke bi moom, xam nga ne Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ku baax, ku bëri woon xam-xam, ku baax, ku bëri woon xam-xam, nekkoon wàllu Yàlla kamal. Waaye ci barkeem bi bàyyi na ko fi. Ah, tur Yàlla yam yoroon fi la ko bàyyi, yóbbaale ko. Damay ubbi, damay tëj. Waaw, damay ubbi di tëj.
Di branché, di débranché.
Damay branché di débranché, damay ubbi, damay tëj. Ndaxte nit boo yoree caabi, il faut da nga mën a ubbi, war a mën a tëj, te yëpp si tur Yàlla dañ koy defee. Nit ki lu mu umu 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 umu, lu mu tëju tëju tëju, su ma ko téye man su xawu poftan da mën naa ko ubbi si 3 fan.
Am na solo. Mu mel ni que fan yéene damaa jaar fii ci tali bi, ñu baaree ko. Ma ni lu xew? Ñu ni sëtu Baye Niass moo fi ñëw. Lan moo fi xew? Ñu ni xadaratu juma. Kan moo koy organiser? Ñu ni Cheikh Issa Ndiaye. Mais li ma ci gën a téye yëm mooy kull koo xam ne ñaseen nga, wala nga bokk ci xadara bi, wala nga bokk ci pays bi, ba mu ñëwee keroog gis naa la fa mu nga créé embouteillage. Sëñ bi, ma yaakaar ci affaire ñaan dong ngay def, mooy duwaawu lasraar geeg yooyu. Mais yow neexul ba neexul, mais dafa mel ni da ngay doomu soxna nga. Expliquer ma ma xam ndax yow doomu soxna nga, wala yow tey jii da nga muxaddam nga ci tariixa bi, wala opportunité boobu nan nga ko amee?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu boo ñu si laajee dañu si sawar, ndax nekku ne ñaan rek lañuy def. Ñun dañuy jàng, dañuy jàngale, dañuy jàngale Alxuraan, dañuy jàngale téere yi, bépp téere dañ koy jàngale, téere yi, bépp téere fiq boo xam ne ñu ngi koy jàng, maanaam fii Sénégal dañ koy jàngale, téere mag ñëpp dañ koy jàngale. Waaw, kon nekku ne si ñaan rek dañuy yëngatu de, dañuy ñaan, dañuy ñaan, waaye dañuy jàngale, dañuy yaraate. Képp bu ko tegul si yoon mën na laa teg si yoon, te suñ loxo du la laal. Ñu ngi fi gisoon ne alhamdulilahi rabbil alamin, yaakaar naa doomu aadama fu mu nekk war naa mën a rafetal jikkoom. Yaa ngi dégg, ba ñëpp bëgg ko, wala bu wootee ñëpp ñëw. Loolu foo ko gis rek, maanaam nit da ngay fexe rafetal sa jikko, waaye boo rafetul sa jikkoom doo mën a ànd ak nit ñi, boo wootee kenn du ñëw. Kon nag da ngay rafetal sa jikko rek, nekk jikko ju baax, jikko ju sell, boo wootee rek nit ñi jéem a ñëw. Ndax dañun baaxuñu, selluñu, xam ni ko waykat bi waxee, fa tasaaboo bi kiraami ina tasaaboo bi kiraami ra baaxu. Na nga niru niru ñu baax ñi, boo niru niru ñu baax ñi bu yàggee nga mën a baax. Donte baaxuñu, ñu ngi niru niru ñu baax ñi. Moo tax ñuy def xadara juma, def ay jotaay yoo xam ne fii dañ koy defee fii si Yëmbal ak feneen fu dul Yëmbal. Ndax jamono bii sax ñu ngi waaj yeneen jotaay yoo xam ne ñoo ngi ko war a defee université, ci digg université fa lañ koy defee. Boobu moo xam naa da ngeen may ma jàllale waale ko ci digg université fa la ñuy defee jotaay bi. Jotaay boobu dañ koy def maanaam si wàllu jàng ak jàngale ak éducation, foofu la war a doon si digg université, incha Allah, si xolu Ndakaaru. Ñoo ngi ci ànd ak jaam Yàlla yu bëree bëri.
Waaw, mais li ma gën a téye yëm sëñ bi, lépp nag ci Dakar People lay leere. Dama bëgg nga wax ak askan wi, parce que dégg nañ fi benn praticien fan yee mu ne diw day dee ginnaaw suba, kooku dana dee. Léegi yow tey jii kooku lan nga koy wax, ak ndax nit moo yor ruuwu nit wala kan moo yor ruuwu nit?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ni ko Alxuraan waxee, kullu nafsin saiqatul mawti, bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Te moom di wax xamul kañ lay dee.
Kan la, kan la?
Waaye moom xam na ko, ñëpp xam nañ ko.
Xaa da koo ragal.
Maa am lu may ragal.
Ah, mais wax ma turam.
Cheikh Moustapha Dramé moom la tudd.
Cheikh Moustapha Dramé.
Moom la tudd, waaw.
Cheikh Issa Ndiaye moo ko wax de. Est-ce que mën nga assumer ses responsabilités?
Moom moo ko wax, ñëpp di ko dégg, dafa bëggoon kay.
Lan la wax, lan la wax?
Ñu dégg ko. Nee na lim na juróom-ñaar ñoo xam ne dañuy war a dee ren. Xam nga loolu la wax, waaye moom xam na kañ lay dee, est-ce que.
Sëñ bi, xam nga lan la bëggul? Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Xam lan laa bëggul? Maa ngi ñëw ku lu maanaam la faan ak yëpp dégg dina nga ñëw, mais damay bañ nga ne fii di cof affaire yi, damay bañ nga cof affaire yi. Jàkkaarloo ak waa adduna bi, ñu ngi lay seetaan, nga wax ci jëmm jooji yaa wax aw turam léegi, mu ni juróom-ñaari nit dinañ dee. Lan nga koy tontu? Dama bëgg mu leer, sama gaay, na leer fii lay leer ci Dakar People. Ayca.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Lu ma koy digal rek sama mbokku taalibe, li ma koy ñaax mooy Yàlla rek moo xam kii dee tey ay kuy dee suba ay kuy dee gannaaw ëllëg. Ma ne Yàlla rek moo xam kii dee. Kullu man alayha fanin, lépp lu nekk ci kaw suuf day jeex. Kullu nafsin saa'iqatul mawti, loolu alxuraan la. Kon benn mbindeef mënta taxaw ne diw ak diw day dee. Bi mu waxee loolu nag, dangeen ko waroon laaj ñan ak ñan ñoo war a dee, ndax ñooy mën a préparer. Man mii tey su ma xamoon kañ laay dee damay préparer. Su ma xamoon kañ laay dee damay toog préparer dee gi. Su fekkee tooñ naa Yàlla ma gaaw dem jéggalu Yàlla. Su fekkee xam na lu des ma gaaw profito, ndax xam naa kañ lay dee. Moom xamut kañ lay dee. Ma ne moom xamut kañ lay dee. Lu ma koy conseillé daal mooy lu may conseillé sama bopp di ko conseillé bépp mbindeef, ndax bëgguma tooñ. Tooñ taxuñoo jug. Xëy na loolu njuumte la, waaye dama koy laayi biire, ndax laayi biire dafa baax. Su ëllëgee bu toogee bay wax, mën na wax ci xam-xam, wax ci diine, wax ci lu ne, waaye jarul di tiital nit ñi. Xam nga tey boo ne juróom-ñaari kilifa dañ dee, am na kilifa goo xam ne bu tëddee du nelaw, day foog ne moom si ñu war a dee ci la bokk. Kon tiital na ñooñu, kon amal na ñuy àq. Loolu njuumte la bu rëy a rëy, xataa njuumte la. Man sa mbokk maa lay laay bi loolu, bu ëllëgee loolu bu mu amati, bu mu amati, ndaxte dee Yàlla ci loxo Yàlla la nekk. Dee ci loxo Yàlla la nekk. Tey mën nga tibb ab tibb di sex, balaa yegg sa gémmiñ nga dee ci digg bi. Gis nañ fi koo xam ne tabax na kër, balaa sanc kër gi dee. Gis nañ fi ku takk jabar, balaa seeg jabar ji dee. Gis nañ fi ku am doom, balaa doom ji, balaa bis ngénte wee ñëw sax mu dee. Gis nañ fi lu ne. Gis nañ fi ku jënd oto, waragul oto bi wala départ daal di dee. Kon dee ci loxo Yàlla la nekk. Ñun ñëpp nag xalaa kul Yàlla dañuy dee, kenn du fi des fii moom. Ndax bu dee amutoon juddu da am dee rek. Waaw, ku bañ a dee daal bu judd, comme ni ko maam Alaaji maa la waxee. Yaa ngi dégg, képp koo xam ne daal judd nga di nga dee, ku juddu nag doo dee. Waaw.
Loolu am na solo. Léegi ñu génn 2020, nga gis difficulté yi ñu ci dund ci première vague bi. Ñu ngi nii di franchir li nga xam ne mooy 2021, mbas mi. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na nu ci Yàlla defal sutura. Lan ngay wax waa adduna bi, surtout ci li nga xam mooy deuxième vague bi, ak yenn précaution la ñu war a jël?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Xanaa ñu sant Yàlla bu baax te ñaan Yàlla feebar bi nga xam ne moo gënee ci Sénégal, gënee ci àdduna bi yëpp, lëmbaaji àdduna bi yëpp, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci kàttanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla, génnee nañ ci at moo xam ne 2020 la, at la boo xam ne kenn dootu ko fàtte. Ñu ngi ñaan Yàlla daal at moomu na fi jeex, na dem yoonam. Léegi nag at mi nga xam ne at mu bees la, muy 2021 bi ñu jëm, te xam nañ yaakaar ne at mu neex lay doon, ndaxte Yàlla léeg-léeg day indi jalaal. Jalaal mooy naqar ak métit. Yaa ngi dégg, bu paree ci naqar bi day indi jamaal. Moo dañu ne jalaal jamaal. Kon jalaal mooy njëkk, bu waree neex day naqari. Moo tax Yàlla at mi 2020 bi at mi métti lool, naqari lool, bari jafe-jafe lool, waaye xamul sikki sàkk ne jamaal mooy ñëw. Jamaal mooy lu neex ak lu taaru ak lu teey, ndaxte boo isaabee 2020 ma 20 bi moo la jox tayibu, tur Yàlla boobu ñuy wax tayibu, te tayibu yaakaar naa mooy lu teey, mooy lu neex. Kon 2021 bi daal dana neex, dana teey. Ñoo ngi ñaan Yàlla daal lépp lu fiy balaa ak lépp lu fiy musiba, Yàlla na ko Yàlla yóbbu. Te nag may ñaan Yàlla Sénégal, ñun ñëpp nañ takkoo xàndoo nekk benn, nga xam ne ay jullit lañ, ñu bëggante te Yàlla tax. Dañuy bàyyi soxorante bi, di bàyyi xañaanante bi, di bàyyi xeexante bi, di bàyyi liggéeyante bi. Kenn ku si nekk la nga nekk na la doy. Kenn ku si nekk li nga bëggal sa bopp na nga ko bëggal sa morom. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne nit ki ngëm yàllaam du mat dukk mukk lu dul li mu bëggal boppam moom la bëggal moromam. Tey mënoo bëggal sa bopp lu baax, yaa ngi dégg, bëggal sa morom lu bon. Loolu soo ko defee sa njullit matagul. Kon ñun ñëpp nañ bëggante te Yàlla tax, nañ soppante te Yàlla tax, nañ yeneente jàmm, nañ yeneente salaam. Nit ki daal li nga bëgg soo ko, li nga bëgg daal soo ko yéenee sa morom rek àdduna bi neex. Waaye nga yéene sa bopp xam nit ñëpp nga yéene leen ñàkk, loolu doxalul àdduna de. Ñun ñëpp daal nañ bokk, di nga takkoo nekk benn, nekk ay jullit. Yaa ngi dégg, nekk ay jullit xaqan. Jullit nag mooy koo xam ne nit ñi mucc nañ sa làmmiñ, mucc nañ sa loxo ak say lor.
Am na solo. Mu mel ne que tey jii ñu ngi ci cëppaandaw gi. Lan nga bëggoon a wax mu nekk sa xol, ñu waroon ko tudd te fàtte ko, tudduñu ko, ak lan ngay tëjee?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, lépp mën na, yéen jëpp mën na. Xanaa di sant jaam Yàlla yëpp, di sant waa àdduna bi yëpp, di sant fépp fu mbokk taalibe nekk, fépp fu jullit nekk rek, di sant sama gaay yi sécurité bi nga xam ne ñoo nekk fii. Xam naa ne mën naa tudd seen tur, mën naa ñàkk tudd seen tur. Ñoom ñëpp maa leen sant di leen gërëm, di sant gaay yi ma àndal yëpp, maa leen sant di leen gërëm, di sant bépp jaam Yàlla boo xam ne moo ngi ñuy safoo rek, ñoo lay sant di la gërëm.
Sant sama soppe yi nekk Amérique, ñu nekk Italie, Espagne, fépp, Islande, diaspora bi, bawuñ kenn. Waaye ñoo ngi leen di sant yéen ñi nga xam ne guddeeg bëccëg ñooy ànd di dem fu ne, ñoo leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne daal lii yëpp defuñ ko ngir dara, dañ ko def rek maanaam ngir sante ko Yàlla ak laay biir bépp jaam Yàlla boo xam ne mu ngi ci kaw suuf. Képp koo xam ne indi na fi soxla rek, Yàlla nag Yàlla faj, lu si nekkul mooy Yàlla.
Kooku mooy Cheikh Issa Ndiaye borom jaasi ji. Li mu am nag, li ko ko may mooy jàng alxuraan, jaamu Yàlla, waaye bi ma ci gën a tee neex mooy dunde aw ñaxam. Képp koo xam ne yaa ngi ñëw fii ci moom ci Yëmbal, fii ci jumaay Pël Fuuta, boo accès ci moom sa aajo dina faju, ndax dina la wan ouverture, waaye dina la wan ak dal, waaye dina dalal sa xel. Boo moytul sax booy dem mu jox la paas. Kooku mooy kan? Mooy soldaaru Baye Niass, nga xam ni gëmul ku dul Maulana Cheikh Ibrahim. Waaye nag damay wax ni Dakar du um ku ko maccul te udee nun ko wax teeti këll mu nga ëppante ca lawbe ga. Ki ko defar mooy jëmm ju tedd jooju, kooku nga xam dafa toj Afrique occidentale, toj fi nga xam te sin mooy pays yu bari, mooy Maulana Cheikh Ibrahim Niass, di wasilaam, di soppeem, di léppam, mu doyloo ko. Kooku mooy jàmbaar ju mag ji, Cheikh Issa Ndiaye borom jaas ji, nga xam ni képp koo xam ni bëgg nga lu baax wala nga am ko fii ci Yëmbal rek ak li ko wër, jonjoo nga ak ki nga xam te si mooy Maulana Cheikh Issa Ndiaye. Mbokk yi, kon loolu moo nekkoon seen émission bu mag boobu la tey jii ci numéro bii ñu seet si woon tey jii Cheikh Issa Ndiaye. Ñu di leen jox dig daje ci beneen numéro. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.